Ma ñëw ci dëkk bii di Touba. Touba nag dëkk la boo xam ne bi ko sëriñ bi sancee leeral na ni mu bëgg mu mel ni ak ñi fiy dëkk yan jikko lañu war a làmboo. Ad'uka an taj'alahu daara tuxa wal ilmi wa diini wa daaral irtixa wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jammin bida. Kon nag li ñu war mooy di sàmmonteeg la doonoon ak bëggam ci dëkk bii, te xam ne bari na ñu toxoo fi ay barab dëkk si fi, te la ñu yaakaar mooy li fi ne bàyyiwuñu ko fa ñu jóge. Kon li war mooy dalal seeni xel tey dolli seen yaakaar, ndax at yi ñu wees bari na ay boroomi kër yu sonn lool ci dëkk bii, rawatina ren jii ci mbënn mi. Ñi ngi massaw mbooleem ñi mu gàllankoor ci seeni dëkkuwaay, te di leen ñaanal Yàlla lu ci waay yàqule suñu boroom wuutalal la ko la gën ci yow. Waaye jot na sëkk ñuy jooyal ay xalaat yu ñor ci mbirum ñaari ndox yi may muy ndoxum taw bi ak ndoxum naan mi, te kenn mënatu koo saafara, te ay waxtaan jiituwu ca, ay jëf door caa topp. Waxtaan wa nag dafay laaj ñu boole ca mboolem ñiy dund jafe-jafe ndox mi, te bañ caa xeeb xalaati kenn, ndax nit bu liibarul ci ay xalaatam du ca mën a génne luy jariñ kenn. Te ñaari ndox yi sonal waa Touba, bu fekkoon ne quartier bu ne samp nañu fa ab maire muy ànd ak kilifa ya nekk ca quartier ba di lijjanti waa quartier ba. Waaye Touba gii li waral askan wi di féetewoo coono bi, sëriñ su bari noflaay bi ñuy dund moo waral yëguñu coonob donga yi. Bu ñu ca boolee nag teg fi seen kanam ñu leen dul yërëm, kon baye boobu muñ leen te yaakaar seen boroom, ndax gouvernement bii ak ya ko jiitu yàgg nañoo defar ay liggéey ci dëkk bii. Waaye ab gouvernement yàgg naa wax la mu yéene, bu jëf jotee mu jëf la mu man, te li ko war fii mooy la ko war feneen. Kon lenn ci sëriñ si war nañoo bàyyi lu fi gouvernement bi di indi ngir dëkk bi, ñu koy yóotu xañ ko dongo yi. Loolu moo waral mbedd yu bari amul ay godoron, quartier yu bari di yeex am courant, te moo ne ñi ngeen di xañ loolu ñoo leen jébbal seen bopp, boole ca seenu njaboot di liggéey di leen jox. Moo tax mat nañoo delloo njukkal taalibe yi. Yéen itam kenn du ànd ak sëb sëriñ ngir intérêt àdduna.